Ñoo ngi koy muñ. Ñi am wantiloo jënd nañu wantiloo, ñu ko amul ñu ngi wantaayu uppukaay. Ñi am njëgu clim am nañu clim. Mais clim nag, paraît-il, bëri na ay gàllankoor yu mu mën a indi ci wàllu wér-gu-yaram et tout ça. On en parle tout de suite ak Yacine. Climatiseur wala split.
Waaw, climatiseur wala split, ñu koy wax sax air conditionné. Dafa nekk loo xamante ne facteur à risque la su fekkente ne xamuñu nan lañ koy utiliser wala entretenir uñ ko comme il faut. Am na ay études yoo xam ne jot nañ ko ci def, am ay médecins yu ci def ay liggéey yu am solo. Ñu gis ne day faral di créer li nga xamante ne mooy ay asthme, ay allergie, ay problèmes respiratoires. Ba sànq maa ngi la koy wax, ay problèmes pneumologique. Suñ koy wax mooy ne que day jàpp li nga xam ne mooy sa dënn, indi ci ay conséquences. Te loolu doomu jàngoro yoo xam ne day faral di nekk ci split bi la. Am nañ ay image à l'appui. Am na ci boo xamante ne soo ko entretenir ulee, dafa am xeetu microbe yoo xam ne si la ñuy def développé wu, lu mel ne condensateur bi, parce que split, pour mu mën a fonctionner, day dajale air bi ci jaww ji, def ko ndox. Su ko defee ndox, foofu lay jëlee ci ndox bi, transformé ko, di la génne li nga xam ne mooy air bu frais. Moo tax très souvent ñuy wax sooy utiliser split bi, nga war de temps en temps di ubbi 15 à 20 minutes li nga xam ne chaque jour le minimum pièce bi ngay nekk, parce que su yàggee day humide, te fu humidité nekk, fu guus nekk, ay moisissures daf say nekk. Pourquoi ñu jël ko? Parce que kii la, day indi li nga xam ne problème de santé publique la. Dañuy gis ne période de canicule yi dañ koy utiliser lu ëpp, que ce soit dans les bureaux, que ce soit ci biir kër yi, yenn oto yi. Donc très souvent dañ koy utiliser, nit ñi di ci am ay problèmes yoo xamante ne parfois du ñu bàyyi xel ne loolu la. Donc sëqët bu bëri, nee boo xam ne day couler, da ngay gis ñoo xam ne 12 mois sur 12 ñoo ngi yor seen mouchoir. Am dina dem a dem ba créer la ay problèmes respiratoires yoo xamante ne doo ko lié. Donc médecins yi, gëstu yi ñu ci def ne que choc thermique lay indi, te choc thermique yooyu dina dem ba créer ay problèmes de peau, mais aussi indi li nga xam ne mooy rhumatisme yi ñuy yëg ci tànk bi. Loo gis dafa am nuñ ko war a utiliser. Li tax ñu créer split, effectivement mën nañ ko utiliser, mais su tàngee ba tàngee, médecin yi dañ ne warul nekk en deçà de 6 degrés ci température bi nekk ci biti. Maanaam tey mesures yi nga xam ne moom lañ préconiser mooy split soo koy taal, 21 degrés la war a nekk, warul wàcc. Xam nga tey nga def 21 degrés, c'est raisonnable. Soo génnee dem ci waañ wala dem ci mbedd bi, mën nga éviter yenn choc thermique yi. Mais soo ko defee ba 16 degrés, nekk ci benn sedd boo xamante ne dafa jéggi dayo, automatiquement su arrêté nga génn, day indi li nga xam ne mooy principalement, au-delà des problèmes respiratoires yi ñuy am, day indi li nga xamante ne déshydratation lay indi. Parce que dañuy gis ne seetlul ñiy faral di nekk ci split, suñu génnee ci mbedd bi dañuy ñaq, da ngay ñaq ñaq bu bëri. Donc dinañ ko préconiser sax mag yi, lu mel ne yenn canicule yi su amee, mais dañ la naan mu yem à 21 degrés. Su nekkee à 21 degrés, dina permettre pour mag ñi ak paa yi duñu déshydraté wu torop, dina ko maintenir. Mais mooy degré bi nga xam ne loolu ñu recommandé. Maa ngi ko doon wax sànq, en 1976 am na benn kii bu amoon, benn réunion ay militaires. Foofu mu am benn bactérie bu ñuy wax Legionella pneumophila. Te bi ñu gëstoo, ci climatisation salle bi la jaar ba infecté plus de 200 personnes. Ci 200 personnes yooyu, am na 34 décès yu ci am, parce que xeetu microbe boobu day dugg ci li nga xam ne mooy sa dënn, dem ba atteindre say poumons. Donc su fekkee nit ku fragile la, mën na fa indi ay problème. Donc moo ngi nii, soo gisee sànq maa ngi ko doon expliquer, bac de condensation bii nii day nekk ci biir split bi, mooy téye ndox bi. Soo ko dul nettoyer, xeetu jàngoro yu ëpp, yenn bactéries yi fa la ñuy développé woo, parce que lu mel ne microbe bi may wax muy di créer ay légionellose, microbe boobu ci 35 ba 40 degrés lay développé wu. Te si bac bi mën na fa am degré bu mel noonu, mu mën ko permettre mu développé wu bu baax a baax. Donc dañuy wax ne ñu gën ci bàyyi xel xale yi aussi. Da ngay seetlu ne nouvelle maman yi, lu si ëpp si seen kër yi, su tàngee dañ fay def li nga xam ne mooy air conditionné, ba ci ventilo yi may wax ne dañ koy éviter ak xale yi. Xale bi mën na dugg ci hypothermie te doo ko xam. Soo gisee dans les hôpitaux ak nurserie yi, fi nurserie yi di nekk, clim du fa tàkk. Soo gisee dañ koy aérer, parce que bébé supporté wul yenn degré yi.
Split yi aussi war nañ koy entretenir deux fois dans l'année minimum, surtout en zone urbaine. Raxas filtre yi dans les hôpitaux et lieux publics, dañ ko wax di désinfecter, parce que comme j'ai l'habitude de dire, comme day jël air ambiant bi ci biti di ko déposer ci bac de condensation yi, ba ci période corona bi ñu nekk, que ce soit dans les hôpitaux, dans les lieux publics, war nañuy désinfecter split yi, parce que microbe bi suñ ko jëlee ci jaww ji day takk foofu te après moom la lay dugalaat. Donc ñu di ci bàyyi xel bu baax, di aérer, surtout di aérer. C'est pas parce que dafa tàng tëj nga sa split. Moisissure yooyu day indi xeetu jàngoro yi nga xam ne dafa sonal nit ñi, dafa sonal nit ñi. C'est très rare léegi, Pape Cheikh, nga gis koo xam ne sojul wala dënn mettiwul wala sax céphalée da koy indi. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax. Ce qui est recommandé, c'est de mettre le split à 21 degrés Celsius, ba pare ut professionnel yu koy entretenir au moins deux fois dans l'année.
C'est important de c'est un bon message. Il faut ngeen bàyyi ci xel di entretenir climatiseur. Ku am njëg bi war a am loo ko entretenir. Sinon boo ko bàyyee rek, air conditionné boobule baax na lool, neex na lool, waaye mën na indi ay gàllankoor.
Et même dans les bureaux aussi.
Tubaab bi nag, ku leen dompat ñu wax lu yoonu àjjana, ndax climatiseur mii ki ko créé itam ku baax la vraiment. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Xaw ma kan la, mais daal nañ ko sante, ndax tàngoor bu tar bi, boo nekkul ci clim itam da ngay sonn. Mais il faut nettoyer, il faut aérer.
Il faut 21 degrés.
Voilà, mu yem ci 21 degrés.
21 degrés mooy condition bu normal bi, parce que biñ ko defaree, looloo tax ñu defar ko. Il faut éviter ce qu'on appelle les chocs thermiques, parce que choc thermique yooyu day créer yenn feebar yuy sonal doomu aadama yi, dënn buy metti yi ngay xeeb nii, migraine yu bëri yi ngay am, c'est parce que da nga tàmm di dugg si, parce que tu peux pas être tout le temps ci split. Donc imagine nga nekk ci benn bureau yu ci ëpp dañuy taal split, nga nekk ci 16 degrés.
Sa kër, waaw.
Oto sax mën nga peut-être yow sa oto. Li may faral di wax, dans nos milieux ñun, da ngay dem ci bureau mu am split, nga nekk ci 16 degrés 8 heures ba 16 heures, génn jël bus wala Njaga Njaay wala taxi, choc thermique boobu lu doy waar lay def ci Te duñ ci bàyyi xel.
nit ki. Gaañu rek te ñoo
Alors c'est très bien d'utiliser le split, comme j'ai l'habitude de dire.
Choc yooyu lay
Non mais Baye Cheikh, c'est très bien de.
Ñu ngi ree loo xamante ne xam ngeen bëñ du ree jàmm. Mais am na ay décès yu bëri yoo xamante ni ay xaru la de.
Non, ba pare li ci ëpp mooy c'est très bien ngay def split, mais par exemple ça permet, suñ la nee nga yem ci 21 degré bi, day permettre nit ki nekk ci liggéeyukaayam période du tàngaay mu concentré wu, mais nañ ko yemale
Parce que da ngay xool, imaginer nga boole ndox mu tàng ak ndox bu sedd, immédiatement rek kaas bi day exploser. Donc considère ton corps comme ça, di nga mën di niveler clim bi ni nga koy taalee, moo xam sa bureau wala sa oto wala sa kër, ak ni ngay génnee ci.
Te 21 degrés, je veux dire, soo ko taalee ba 20 degrés, tu es bien, doo tàng. Looloo tax ñu def ko. Mais quand tu le fais à 16 degrés wala 17, 18 degrés, bëri na. Man de, man mi di wax ak yow en tant que citoyenne normale di dugg ci bureau yi et tout, dem naa ba juddoowuma ak ay problèmes allergiques, mais de plus en plus da ngay xam ne li la koy def, ça peut être dû à ça quelque part, d'après les études. Voilà, exactement. Donc ñu bàyyi ci xel bébé yi surtout aussi, parce que bébé yaa ngi souffrir, surtout les ventilos. Ventilo du pour xale. Xale yaa ngi amee problème mu dënn yu metti. Xale bi soog a judd, nga jël ventilo tiimale ko.
Tëral ñu ñàkk, nga foog
Alors que loolu la xale bi soxla, ubbi fenêtre yi, aéré ko, solal ko lu woyof moo gën nga tiimale ko ventilo yi. Hôpitaux yi, période yi day fees dell dell. Soo demee Albert Royer, li koy indi mooy ventilo bi da nga koy tiimale xale bi, da koy indi ay problème mu fatt, ay problème allergie. Ba pare ñuy entretenir ventilo yi, parce que ventilo moo gën a gaaw a condenser poussière que li nga xamante ne mooy split. Parce que soo gisee plafonnier yi ñuy def ci kër yi, yi ñu koy teg wala yi ñuy teg nii, dafa gaaw a jël poussière. Parfois nga gis ventilo boo xam da nga naan est-ce que nit ki gis na ne ventilo bii nii li ci nekk ci poussière mën na koo indil ay jafe-jafe, mu indi ay problème de santé publique. Di wax rek ne consommation énergétique bi, en tant que environnementaliste, dañ koy jooy, parce que 10 % de la consommation électrique ci àdduna bi, split yi moo ko waral. Donc ñu bàyyi ci xel, te ku ne consommation énergique ne pollution en termes de CO2 ci jaww ji. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax, xool nan lañ koy utiliser te di ko entretenir, parce que Baye Cheikh, quoi qu'on puisse dire, sur le plan ergonomique, soo demee dans les bureaux et autres, nit ñaa ngi jànkonteel soj, allergie, bopp buy metti tout le temps.
Te ñàkk xam nooy utiliser split bi wala di ko entretenir moo koy indi.
Voilà, en tout cas tàng na de. Yàlla moom ni mu programmé tàngoor bi ren aussi, oustaz, wax leen ak moom de. Wax leen ak moom de.
Canicule bi.
Tàng na de.
Bu baax.
Ah.
Dégg naa Cheikh.
Amul ay ñaan yu ñu mën a ñaan pour tàngoor bi wàññeeku?
Ah, mi ngi noonu.
Wax leen ak moom de.
Dëgg dëgg de.
Mais yàlla lu mu defal nit rek, alaaj Pape.
Gën.
Yàlla lu mu def rek moo gën.
Ok.
Dégg naa radiyallahu anhu.
Ñun dañuy jàmbat rek, bu seddee ñu jàmbat, bu tàngee ñu jàmbat, dañuy jàmbat rek.
Ah, Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Mës na toog jak saaw ni toog bu mu yàgg ne tey di xaw na tànk rek jooy. Rek jooy, ay Abdoul Aziz, tàngaay yàlla bi lu ci sa yoon.
Mu fàttali ko fële rek xam na.
Ci yàlla.
Ay Abdoul Aziz, tàngaayu yàlla bi lu ci sa yoon.
Dëgg la de.
Ba nga naan tàng na, ay Abdoul Aziz, ma nga yedd boppam kat.
Dëgg la de.
Ne wax nañu ni keroog journée bi yëpp da ko yendoo jooy, yendoo toroxlu, yendoo jégglu borom bi subhanahu wa taala ci li mu jékki-jékki rek tey xaw naa tàng.
Kon ñun de xaw ma fan lañ jëm, ñun ñuy joytu chaque instant.
Billaay.
Ah, te yàlla waxoon na waa Màkk léegi nag ñëw leen, ñëw leen waxtaan. Léegi jamonoy tàngaay, commerce bi ngeen def tàngaay, ngeen dem Yaman.
Congé.
Jamonoy sedd, ngeen dem Sham. Rihlata chitaa'i wa sayfi. Bu ngeen ko defee nag, fal ya'budu rabba hadal bayt, ngeen ñëw jaamu borom néeg bi tamay borom bi subhanahu wa taala. Waaw, nga xam ni jamonoy été Yaman moo gën a dox commerce. Ah, te yàlla leen ko xamal ni leen jamonoy sedd nag ngeen dem Sham, parce que foofu moo gën a dox. Léegi nag comme que wax naa leen ñaari bi gën a baax ci yéen, te man yàlla du ma lor jaam mukk te du ma tooñ jaam. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil abidi. Ah, kon bu ngeen ca paree nag, fal ya'budu rabba hadal bayt, na ngeen ñëw ñu waxtaan nag. Ah waaw.
Te chaque fois su tàngee yenn tàng yi, taw moo ciy topp soo seetloo pour mu féexal.
Taw te xam nga Te xam nga taw xéewal alaaj Pap. Tey réew mi bu ñu toogoon, waaw, tey réew mi bu ñu toog bi ngay wax léegi 21 degré, maa ngi naan kon ñi ko defar war nañ lay déglu buñ koy defarati yemale ko 21 degré.
Non, te c'est tellement important parce que ñëpp tolloowuñu niveau de santé.
Niveau de santé.
Mais li si gën a bëri mooy c'est tellement ennuyeux, asthme bi, kii bi ba pare bàyyiwuñ ci ak xale yi surtout. Xale yi surtout, bébé yi, y a des cas d'hypothermie yu bëri yoo xam ne loolu moo ko indi, parce que da ngay soog a accoucher, nekk sa néeg, teg xale bi, fàtte xale bi, jékki-jékki sedd say loxo, te loolu lii moo koy indi. Et à chaque fois en sécurité mu am nee na ay accident wala décès, dañuy wax ne war nañu bàyyi xel élément boobu. Donc lépp lu doomu aadama daal di utiliser, am na lu ci baax, am na lu ci bon. Léegi risques yi lañ leen di wax pour xam ko, bu leen xeeb entretien bi ngeen di am. Te ñi koy dund, ils savent les problèmes yi nga xam ne ñoo ngi koy jànkonteel, di ubbi aussi, di aérer, parce que je vois dans l'administration wala pas mal nit ñi dinañ taal bàyyi cher 8 heures ba le lendemain. Da ngay quitter sa bureau sax doo fay split bi, non seulement en termes de consommation.
Parce que fayuñu ko moo tax.
Mais c'est ça, ba pare soo paree sa kër yaa ngi benn ventilo wala fi ngay dugg xamoo ko. Ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel xam ne
petit ndoo yooyu buñ dee génn ci bureau bi bàyyi clim bi, bàyyi lampe yi noonu, parce que fayuñu ko, jógewul seen poche.
Mais très souvent c'est ce qu'on remarque.
Yooyu baaxul, yooyu baaxul.
Très souvent c'est ce qu'on
Yooyu baaxul.
Am na loo xam ne ku koy fay, dañ ko sakkanal.
Dëgg la de.
Di fu ma romb lampe fay.
Am na ñoo xam ne sax ñu ngi dëkk ci biir kër jàmbur yi, ah, di yàq courant yàqin koo xam ne ñoom buñ ko doon fay seen alalu bopp duñ ko def.
Du yoon.
Doo def, dëgg la de, dañuy xëy taal lamp yëpp.
Ñàkk yërmande.
Moo taxit saa Ñaanal la ko ne yàlla
Bari nañu ñàkk yërmande. Bari na ñoo xam, alaaj Pap, amuñu benn yërmande. Amuñu ko seen kër.
Wallaahi.
Amuñu ko ci ñi leen yor. Amuñu ko ci seen réew. Ñàkk
Fatou, yaa ngi dégg.
Mu bañ leen
Ay bàyyi, bàyyi, bàyyi leen Pape Hann wax, bàyyi, may leen ko tuuti, may leen ko.
Waaw.
Fatou ak Ndey Kumba ak yooyu yëpp suñu yoon nekku ci.
Waaw, am na ñoo xam ne ñàkk yërmande. Waaw, xam nga bàyyi clim noonu mu fanaanee tàkk.
Dañ ko fayul moo tax.
Waaw, ubbi tëj sa bureau, bàyyi ko noonu mu fanaanee tàkk. Yaa ngi daanal réew mi. Nga
Wala ubbi bunt bi bàyyi ko muy tàkk.
Ubbi noonu, waaw.
Xamuñu conséquences économiques yi muy am sax.
Baaxul.
Yàq baaxul.
Des conséquences sur
Wàllu lekk sax, yàlla na lekk leen, naan leen, mais attention, bu leen yàq.
Wallaay.
Waaw, yàlla lekk leen. Kulu washrabu waaye wala tusrifu. Lekk leen, naan leen, Waaye bu leen yàq.
yàq. Dëgg la de.
Moom borom bi subhanahu wa taala. Alaaj ak yàlla am mbir alxuraan mooy actualité. Maanaam lu ñëw ci àddina rek yàlla wax na ko.
Am na lu ci yàlla wax.
Am na lu ci yàlla wax.
Moo tax problème bu am rek am na am na solution.
Am na
Intéressant en tout cas, conseil yu am solo ak Yacine Sey jëm ci climatiseur yi ñuy jëfandikoo, nañu gën di ko entretenir, di ko nettoyer ak ñoom seen ba ci wantilo yi ci kër yi, moo xam bi ñuy poosé ak bi ñuy teg, Bu ci am rek na ngeen koy xoolaat bu baax et puis di aérer, c'est très important. Et bi buntu yi moo gën air conditionné bi noonu muy condensé woo. Mën na indi ay gàllankoor pour xale yi, indi leen ay problème mu nooyi ak seeni dënn. Choc thermique bi itam, diggante génn ci température bi dugg ci beneen bu gën a tàng, loolu itam mën na indi ay problème mu wér-gu yaram. Merci ci conseil yi. 10h58 mooy doog a jot.